Gaston Production présente le cadeau du nouvel an. Mbokk yi, le 1er janvier 2023 ca Arène nationale, Balla Gaye numéro 2, le fils de Double Less, gaynde Géejawaay gaa ngi noonu, xale bi nga xamante ne saa bu Géejawaay soxlaa mu jëli ji andi. Mu war a jàkkaarloo nag ak Boy Niang numéro 2, le fils de Dégol. Càppaacoli baa ngi noonu, ki nga xamante ne ni moo nekk ci xolu waa Pikine. Moo tax ma ni c'est le combat de tous les dangers.
Billaay, dàquma bëri, dàquma xeex. Bu ñu wuree ci bëri, nga xam ne moom dàquma bëri, dàquma xeex.
Làmmiñ nag aslem la. Nga nekk di wax lu la neex. Tamit ku daan sarax moom bu ko neexee wax, wax dëgg Yàlla.
Daanu ñeenti yoon ci làmb yéeme woo.
Bu dee làmb la, mën naa ko jàngal bëre, entraîneur am moom ci boppam. Ma jàngal ko bëre, jàngal ko ni ñuy tactique de combat, liiral ko ni ñuy mbëree. Bu arbitre bi sifflé rek, man la ku dul moom sax mën naa la nii laa koy daanee sama xel, waxuma la ak moom, tuuti na ci loolu.
Balla Gaye numéro 2, Boy Niang numéro 2. Loolu yépp nag mbokk yi, di ngeen ko seetaan en live pay per view ci seen affiche.com.
Mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziare. Ki ñu jàkkaarlool xam ngeen ko, Mama Ya bu Tëngéej, soldaaru Bamba bu Tëngéej wala bu Mbaaw. En tout cas Mbaaw lañ ko fekk. Ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom ndax gëj nañ ko gis mu bëre. Lan moo tax bëriwul? Làmb ni muy doxee actuellement, ban gis-gis la ci am saison bi ñu génn? Mama Ya, dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, su ko defee ñu yaatal comme niñ ko tàmm di defee.
Waaw, d'abord onze billah bismillah inna wali yàlla, jërëjëf Serigne Touba. Tey Mama Yaa moo ko daan wax, xam nga tey mbër yëpp a ngi koy wax, mu koy sante Yàlla. Di la wax ne Tëngéej mooy Mbaaw, parce que ku wax Tëngéej mënoo wax Tëngéej te doo dem Mbaaw wala nga ni Bargny, xam nga mooy loolu daal. Waaw, sotti seeg def si la. Aussi ñëw nag sama kër xarit, sama patron, sama lépp mooy loolu.
Fi ñu la fekk nii mooy fan?
Waaw, fi ñu ma fekk fii mooy Mbaaw rek. Des fois nii su ma sonnee wala ma dem entraînement yu métti, fii laay ñëw, soxna si defaral ma ay togg yu baax, jox ma lekk gu neex, xam nga teg si jox ma xaalis bari na ma demal. Man di ko sant encore.
Macha Allah, loolu am na solo. Comme ni ma la ko waxee rek, dañ la gëj a gis nga bëree. Sa dernier combat yow ak kan la woon?
Sama dernier combat, je crois que maag Bour Sine la, xaw ma jara jara deux.
Boobu léegi bëriwul, loolu yàgg na de.
Waaw, yàgg na, parce que après noonu dañ dawal benn at si la coronavirus bi ñëw. Depuis booba léegi nii, xam nga ñi ngi may wax ay combat sax, mais daal maa ngi nekk sama ruq di entraîner, parce que man tey bu ñu ma xamee gannaaw Yàlla, c'est à cause de làmb. Kon tey man lu ma mënti am rek, làmb moo ma ko may.
Nga bëri Jara de, corona bi ñëw comme ni nga ko waxee, mais corona bi jeex na ba mbër yi ñoo ngi bëre, waa Tëngéej ñoo ngi bëre, say adversaire ñoo ngi bëre. Ñàkk bëre bi lan la? Adversaire yi ñu lay proposé ñoom nga bëggul wala promoteur yi ñoo intéressé wul ci moom?
Man tey jii dinaa la wax lenn, gis nga loolu noonu du si man. Gis nga làmb ñun Tëngéej dañ ñu desee jox bopp, te yow yaa ngi si làmb ji, mais xam nga ren jii nii ñun bu ñu neexee ne écurie Songane Gueye bu jëlulee P dina jël deux wala mu jël troisième. Man loolu xam naa ko, parce que booy yi fa nekk ñëpp bëri nañ, am na ñuy combat daan, xam nga te ñun dañ ñu desee jàppale. Autorités yi nekk ci dëkk bi ñoom ñoo ñu desee jàppale, mais tey bu ñu jàppale woon Tëngéej dinañ ñu dégg foo xam ne nii sa kaw a kaw lay doon. Maa ngi woowaat nag autorité, parce que chaque jour sama waxu dem mooy sama waxu tey. Gars yi nañ ñu jàppale, ñun dañu am cër si làmb. Man rawatina man raw man telewuma bëre, xam nga ragaluma, ñàkkuma kàttan. Kon lan la? Ah, mais bu fukki nit di gas ñii di suul du mën a sotti. Tëngéej day suul ndaanaan, yàgg naa ko wax. Autorité yeeg si lépp, parce que ñi la war di jàppale ñoo lay pousse ba nga commencé tàkk ñu xëcc. Foog feeg loolu dañul tàkk fay rek.
Souvent da ngay insister ci baar boobu, jàppale jàppale. Lan nga tuddee jàppale?
Dañ ko dund. Xam nga jàppale bi comme maanaam fii tey jii nii ba ñoom Balla Gaye ak ñoom Modou Lo yi ngay dégg, dañ leen jàppale, am ñu leen di teg loxo, di leen dooleel si saayir ak baatin, lu feeñ ak lu nëbbu. Te ñun gëm naa ni bu ñu tegoon si loolu noonu, heure bi romb nañ fi. Fii ñaata mbërë ngi nii di bëgg a tukki, pour ñu tukki sax problème la. Mais num ama neex sama doom yaay, maa ngi lay siyaar di la bëggee from États-Unis, moom nga fiy gis muy dem nii, mais pour ñun ñeneen ñi pour ñu dem sax, xam nga ay problème yu méttee métti la.
Mais loolu autorité Tëngéej mënuñu ci dara de loolu.
Si la, mais si la, parce que tey jii nii am na nu ñu doon demee, ñoom mën nañ ñu teg si code, Mën nañu teg wala tey jii da ngay gis mbër moo xam ne am na mbër boo xam ne ñëw na ba si man, problème mu relevé de compte la am pour kii, pour ñaan visa. Tey bu benn autorité ñëwoon ni jàppale ko si loolu du dem. Ah, tey bu doon Dakar la, ñu jàppale ko, teg ko si code. Mais xam nga ñun moom ñi ngi sant Yàlla. Tey man Yàlla boole na maa koo xam ne du bëgg sax ma koy tudd, du bëgg ma koy tudd si dara, wallahi azim, mais mi ngi may taxaw taxaw boo xam ne bëreewuma de, mais ñeewuma ñuy bëre. Waaw, parce que suñu su ma neexee nag maa ngi sant Yàlla bu baax, ñeewuma ñiy bëree di am combat di daan.
Mais nag da ngaa war a bëre ndax mbër mbër bëre.
Mais Lamine, dama war a bëre, man dama bokk si làmb ji. Man su ma bàkkoo mu neex, su ma bëree mu neex, su ma signature mu neex. Mais mbër yi dañuy ragal, mbër yi dañu fiy nekk di ma maytu, di maytu, di daw, surtout ma mobile. Exactement.
Bëre woon ngeen.
Mobile bëri nañ, mais na ñëw ma may ko sens. Moom mu topp réseaux sociaux yi di wax rek, sama xarit la, mais na wàññi wax ju bari ji. Mobile li muy wax, tu parles trop. Na ñëwaat ma mayaat ko sens, xam naa buñ bëree.
Est-ce que Mobile ëpp la doole léegi?
Mobile buñ bëree 10 fois ma daan ko. Mobile dama xam saraxam. Mobile na ñëwaat ma may ko sens.
Mobile diis na léegi.
Noonu waaye ban diis, ban diis, ban diis? Man bu ma entraîné dëgg, instant bi ñu toll nii gis nga ma, mais ni ma war a entraîné entraîné, mais su ma entraîné pendant un mois, boo gisaatee Mama Yaa da nga naan xanaa kii daa am lu mu use. Parce que xam nga doomu ñëwee kenn du ko ñaanal gudd fan, mais da nga koy voilà, xam nga sama papa.
Nga ne Mobile.
Non, mobile na wàññi wax ji. Man maa ngi koy gis ci réseaux sociaux yi chaque jour ak muy wax. Des fois nag mu am mu wax message yu am solo, mais des fois day dugg foo xam ne waru fa dugg. Na ñëw ma may ko sax ñu bëriwaat. Man maa ko mujjee daan, du yoon sax, du yoon sax ma daan ko ba pare di ko laaj. Mais làmb boole nañu te làmb ju neex la, ju bari coow la. Am na ñeneen ak ñeneen, mais.
Kan comme kan?
Non, du ma bëgguma sax tudd mbër, Lamine, parce que mbër boo fi tudd rek ñu ni kii daf ma waajal wala dafa jóg si man wala ay mbokkam naan ko maytul li maytu. Mais man ñi ma war a bëreel dëgg, Lamine, xam nañ.
Sa combat ak Bébé Julde, loo ci wax?
Waaye man déggoo li ma la wax, petit sama doomu yaay, sama xarit, moom bëgg na suñu combat nag, mais nag moom dooley poos bi laa koy ñaanal. Bu taxawee rek man pare naa pour bëreek moom. Petit waaw, ak ñoom ñëpp. Man du ma fi nekk di taamuy mbër. Man Lamine, bu ma neexee ne làmb ji maa fi ëpp adversaire, mais làmb ji dafa am kumba ndey ak kumba am baay. Waaw, dafa metti nag, li si nekk yëpp kenn mënu ko wax. Te man lu ma bëgg a wax nag dama koy wax, mais daal dafa am kumba am ndey ak kumba amul baay.
Suñu la joxee Abou Ndiassé wala tax.
Kan, Abou Ndiassé? Mais kooku combat boobu dafa yàgg. Ñi ko bëggoon taxawal dañ siy wax moom muy laaj ay 2 millions ay moom, xam nga am na yooyu yëpp xeetu pour bañ a ragal la, mais suñu combat bu neex la, combat yu bari coow la.
Abou Ndiassé, c'est normal mu laaj 2 millions ndax li koy topp, li koy topp.
2 millions, man li koy topp, man dañ may topp, mais ñun ñoo mën a jàppalante suñu biir, jàppale promoteurs yi. Promoteurs yi tey bu ñu sañoon combat bu ñu leen kii ñu décroché ko, mais nag yow gis nga fi dëkk bi toll, dëkk bi métti na métti goo xam ne boole kaak ndox mu bari, boole kaak xam nga kenn mënul wax lépp. Mais nag ñun ñooy jàppalante, jàppale promoteur bi, jàppale sa bopp, xam nga. Mais tamit boo bëggee ñëw ñu ne la yàgg Mama Yaa la ñuy boole, nga bëgg a laaj ay 2 millions wala 3 millions, xam nga mooy loolu du sotti. Pour non, ànduma si. Ñun dañu war a delloo si suñu xel, donte man làmb rek laa bëgg, mais man su ma neexoon tey damay toog croiser la bara, parce que am naa ñoo xam ne tey maa ngi nekk sama liggéey, nekk samay business ñoo yoo xam ne wallahi azim laa la wax, lu ma bëgg a lijjanti lijjanti ko, lu ma bëgg a def def ko. Maa ngi sant Yàlla, di sant Serigne Touba bu wér a wér. Kon mais làmb moo nekk sama deret. Déggoo, man combat bu mu mën a doon, Mama Yaa pare na, parce que Mama Yaawu forever la, Mama Yaawu WhatsApp nigga, Mama Yaa you el might go is you know you wanna seen xawaari you fine. Billaay wallahi, soldaaru Bamba baa ngi, xam nga. Non, chaque jour je suis là. Te Mama Yaaw nil wéj la nag, Mama Yaaw forever, Mama Yaaw WhatsApp nigga, you el might goes is you know you wanna seen xawaari you fine, my bro son Lamine. Lu garaaw laa lay wax, mënoo.
Weesu na, weesu na garaaw.
Na benn mbër pare pour dëggal boppam pour bëre ak man. Ñëpp ko kenn na ñëw pour pare, mais man moom làmb ji bàyyiwuma fi kenn. Man ñi Man ñi ma bëgg a bëreel sax tey boo leen laajee dañ naan kii ak laa, mais man dama war a bëreeg Serigne Ndiaye bu Faas, fils de Balla mii nii.
ma namu xeex de.
Man maa daan magam Alain, fa la jaaree tekki ngembam Alain, te si yoon la nekkoon comme ni fi fils de Balla toll. Man maa ko daan, feree ne ko daan El Hadj Diouf bu écrit Balla Gaye. Xam nga tey làmb moo tëre rek daan Sankos bu Thiès.
Serigne Ndiaye bi nga tudd kay ma jaaxal.
Mais làmb la, moom sama xarit la, dañuy gisante nii saafante si làmb, mais làmb ju mbëri dañ ko ragal. Mbër bu ko jox mu koy maytu, nañ ma ko jox. Làmb bu neex la maak moom. Man su ma ko bañulee waruma mën a bañ nag. Man li ma def si làmb dafa ko de, donte nag simple bi wax dëgg Yàlla mi ngi fiy prouvé. Jàmbaar la, gis naa li muy bëree, Xam nga, ku nekk si yoon la. Te ku faas ku jar a bàyyi xel la. Waaw, mais maag moom combat la. Waaw, comme te mbëri dañ ko ragal. Général bu Malika, mbëri dañ ko ragal. Dégg naa ko, général kan la bëreel man.
Combat, am na combat.
Mu dango.
Am na combat.
Ah, am na combat. Kon yàlla na ko si yàlla na may ndam.
Mook Bour Sine la.
Mook Bour Sine. Ah waaw, c'est le meilleur qui gagne, parce que Bour Sine tamit nit ku baax la. Xam nga, bëre nañ, mais biñ ci génnee daf ma wax wax joo xam ne nii ku baax rek moo koy wax. Tey mu daan ma te fexe na ba dugg sama kër bi muy bëreek man. Wallahi azim, wax ma wax yoo xam ni maa ngi koy ñaanal nag, ne ma gënal jóg sa bopp, parce que man làmb, Lamine, dama ko doon caaxaane rek. Làmb dama doon am combat, dem géej, wut sama mbeexum géej, wut samay affaire yu ndaw rek, takk samay, am na gàllaaj yoo xam maa ko daan créer, wut ay, billaay wallaay, si pétaaw yi nekk si xeeru géej yi laa doon ñëw créer ay affaire, créer, créer, billaahi. Mais xam nga, après daal santaat nañ yàlla, xamaat nañ àdduna lu bari bi, billaahi.
Saison bi ñu génn nii, noo ko gisee?
Waaw, saison bu neex la nag, saison bu neex la, bu neex, bu neex a neex a neex a neex. Xam nga, di ñaan yàlla saison bi di ñëwaat mu dàq ko rek.
Lan moo tax nga ne saison bu neex la? Mbëru Tëngéej jee daan wala làmb combat yee bari?
Mbëru Tëngéej ji daan nañ. Te man li ma si gën a neex, ñun buñ jëlulee P, dinañ jël deux wala ñu jël trois, bu ñu dëppul carte gi nag. Waaw, voilà, parce que ñun ren prouvé nañ, prouvé boo xam ne suñu écurie ñaari nit a fa daanu. À part loolu amul victoire. Am nañ combat yu bari, am nañu victoire. Tëngéej tamit rawatina yeneen booy, yeneen écurie yi yëpp benn la, parce que ñun dem nañ ba léegi ni amatul xaaj ak seen. Am nañ groupe boo xam ni 100% la, ñëpp a siy waxtaan. Ay ñoom Badou di si encouragé Badou Mbaye en passant, parce que lépp moom la. Tey ñëpp a ngi demalante, ñi ngi dëkkalante, te loolu amul woon bu njëkk. Ku nekk danaan toog seen ruq, ñuy bëre mbapat, di xeex suñu biir ak di def lu nekk. Mais léegi ñun ñëpp dañuy xàccandoo di dóorandoo.
Doomu Dangu moom bëri na ak Jordan daan ko, mais instant bi Gris 2 la bëgg a song.
Mais doomu Dangu tey làmb moo tëree di, mais du yoon sax muy bëree Gris ba booy Gris 2. Doomu Dangu dafa romb ñoom Gris 2. Gis nga ñoom Ama Baldé, ñoom Lac de Guiers, ñoom Boy Niang, ñoom ñoo ko war a may chance. Bëri billaay wallaahi, doomu Dangu nag instant bi kenn waratu ko bañ si làmb, wala ku nanguwut a bëreeg moom da nga kaa ragal. Dafa prouvé. Lamine, Lamine, xoolal doomu Dangu ñaata la am si combat, 23 combat xaw ma 24 combat. Kon kooku doonatul mbër moo xam ne mooy loolu, mais mooy li ma la wax rek, làmb ji dafa am ku ma am ndey ak ku ma amul baay. Te ñun ñi dëkk côté bii nii, te waxewu ma ko nag ngir kii rek de, mais ñun ñi dëkk à partir de banlieue bi nii, jàpp Tëngéej ba jàpp Mbuur, jàpp Kaolack, jàpp Fatick, mbër yi dëkk côté boobu yëpp, ah, Tigre bu Somone ko dàq bëre. Mais tey pour mu am combat sax problème la, ak ñeneen ak ñeneen. Gars yi ñun dañ ñu boycotté, nañ ko wax te dee. Mais nag ñun ay jàmbaar lañ. Damay dégg Balla Gaye ne nit gars yi balaa ñu lay mën a wax jàmbaar nga rek, tey nga dee wala nga def nii wala nga def, mais dëgg la. Mais tey jii nii ñun prouvé nañ tey jii làmb ji, boo nee Mama Yaa bu Tëngéej wala nga ni doomu Dango wala nga ni ama neex, ñu ne xam nañ ko. Kon loolu rek jàmbaar la te yombul. Te billaay Lamine, kenn nekkul suñu ginnaaw, suñu jàmbaar ak suñu nangoo entraînement ak ñaanu waajur ñoo ñu jàppale, waaw.
Gamou Gueye moom am na combat ginnaaw bu mu jógee ci défaite, ci défaite la jóge, soq daanoon ko, mu jël Tapha.
Gamou Gueye, bi ma déggee combat am si jour bi laa ko dégg, bi mu nekkee stade ba laa ko woo téléphone, ak combat bi daf ma metti sax. Ma ne ko yow du yoon ngay bëree kii nii, mais ñàkk a jàpp Gamou Gueye, bu doon nelaw sax, bu doon nelaw sax, Tapha Mbeur mënu ko yëngal. Tapha Mbeur, wallahi azim laa la wax, Gamou Gueye moo mën fukki Tapha Mbeur. Mais nag làmb la rek, ñi ngi ñaan yàlla, yàlla may ko si ndam lu kawe njortam. Te billaahi wallaahi, bu ñëwee taxaw dinañ xam ni Gamou Gueye du moroomu Tapha Mbeur. Waaw, wóor na alxuraan. Man combat dama si mer, dama ne lii du combat. Sa waay war na mën a am ñeneen ñu bëreel, mais ñi ngay war a bëreel làmb du ñu nangoo bëre ak yow. Lamine, Lamine, làmb dafa metti, kenn mënul wax lépp, waaw.
CNG, noo gisee seen liggéey? Ndax seen 2 ans yi léegi mu jeex.
Macha Allah, baax na. Maa ngi dégg nag mbër yi ku nekk yor rajoom di critiquer, di wax naan nii nii nii, mais làmb ji CNG bi, gars yi, nit ñi kenn xamatu lu ñu bëgg. Tey wax nañ Alioune Sarr, Alioune Sarr, Alioune Sarr, ba Alioune Sarr jóge fi, ñu yorati takkati seen i rajo, yorati seen làmmiñ, ku nekk di ndellu di wax rek. Nañ wàññi wax ji, bàyyi leen ñu liggéey, ñaanal leen, loolu rek a fi nekk. Xam nga, parce que làmb ji ni muy doxee dafa metti, état bi jàpp si. Tey bu si état bi jàppoon nii, boobaa dina am lu bari loo xam dina changé. Mais tey xam nga dagg bi metti na trop. Man bëri naa fi benn combat boo xam ni ab këyit lañ ma jox, ma war a jot reliquat de, ab këyit lañ ma jox. Yow voilà, yow yaa ñu yoreel, xam nga. Mais yooyu noonu si la ñuy mën a dund, si la ñuy mën a jàppale nit ñi. Xam nga metti na daal, état moo war a wëlbatiku ñëw jàppale làmb.
CNG kenn amul lu mu leen wax.
Non, man moom wax dëgg yàlla awma lu ma leen di wax. Ñii fiy doog a ñëwaat nii yàggaguñu fi, mais ñi ngi liggéey liggéey bu mucc ayib. Nañ leen bàyyi ñu liggéey, ñu wàññi wax ji.
Sénégal nag dafa baaxoo ku nekk yor làmmiñam, ku nekk yor mikoom di yor làmmiñam di ŋaw ŋaw yi di wax lekk, mais làmmiñ mënta lekk moroomam. Nañu jàppalante, bàyyi leen ñu jéem leen seetaan benn 5 ans wala benn 6 ans. Mais da ngay gis benn at rek nga def si dara, ñu naan waroo def lii, waroo def lii. Mbër bu nekk takk rajoom, fu nekk kii di wax fi, kii di wax fi. Nañuy jéem a xàccandoo, di dóorandoo, di wat gaal, di yëgandoo, loolu rek la.
Combat yi taxaw pour saison bi ñu jëm, ban moo la ci gën a neex?
Combat yi taxaw, man nag am na combat wax dama si yàgg a wax, saaga nañ ma si lu nekk, wax nañ ma ko si, bañ naa ko ba may mujjee jëlaat, yaa ngi ma jëlee stade bu Rufisque. Léegi bi nga ma jëlee nga laaj ma si combat Ama Baldé kii, mais bokk na combat bu ma gën a neex si combat yi, combat Ama Baldé Modou Lo. Combat boobu la ñëpp di xaar àdduna.
Mais Ama jël na beneen combat.
Waaw, bu jëlee beneen combat tamit, combat boobu nit ñi ñoo ko bëgg, parce que c'est normal mu jël beneen combat, parce que waa ji léttu ko lépp firiw ko, te tamit dafa toll si bëre, te làmb moom mbër mu ñàkk fay dala nag, mbër bu ma yab la. Ama Baldé moom xam na li ma koy wax bu baax, mbër bu yaba moom dafa war a ñoddi grande, ñoddi doonatul kii, mais moom affaire yi muy def nii naka bàyyi, moom xam na, man xam naa nag. Yi muy
Lan dafa oyof wala lan?
Waaye kooku yi muy def naka bàyyi, moom xam na, man xam naa, na bàyyi affaire yi mu ñoddi affaire grande kii. Xam nga, parce que doonatul benn Ama Ama Ama, mais Ama Baldé boo ko gisee ñu naan xale la, muy xale xale def yëfi dof ak di def lu ko saf wala lu ko neex mu wax, wala nekk si làmb yi di def yenn ay conneries yoo xam naka ba arrête, il faut arrête Ama. Yow laay waxal nga dégg, nga bàyyi sa affaire yi ak affaire fii ñëpp am mafia, ñëpp am mooy loolu noonu, mais na diib nag yërmande ay ah mais.
Li nga wax de ragaloo ko.
Non, man du ma ragal. Barki Seydina Mohamed, ku naan ma yaa soldaaru Bamba la, ragal la, daa fekk tëju ñu si. Xam nga làmb ji léegi Lamine dafa neex, mais Lamine man noonu laa bëggee bàyyi dem États-Unis dugg NMA, ñu të xoolal foofu la ñuy xamee kuy ragal ak ku du ragal. Mais billaay wallaahi, man su ma bu ma amoon lu ma gën a état fii nag du ma fi NMA, dégg naa ñu naan ñu ngi koy def fii, mais defuma ko ah.
Boy Sadio ak ñoom.
Mais man je préfère dem Kaaw ba bu ma demee NMA la, parce que loolu mooy affaire de góor. Mais làmb ji yow da ngay entraîner benn 6 mois wala entraîner benn 2 mois wala un mois, benn action bu ndaw ñu ne la làmb ji jeex na. Lamine, loolu du yoon. Làmb ji dafa xam nga dafa man su ma sañoon yàgg naa ko wax, mais làmb surtout ma grand combat, xam naa ni combat yi ndaw boo ko bëggee def noonu day métti, mais dafa war a am premier round, deuxième round ba troisième round. Buñ la njëkkee daan nga ñëwaat, boo ñëwaatee ñu daan la, làmb ji jeex na. Xam nga bu ñu boo ñëwaatee daan kee ngeen dem troisième round, ku daan kii. Mais da ngay gis combat yi gars yi préparé ko ay kii dafa yomb. Barki Seydina Mohamed, war nga gën a xaat gën a kii si la ñuy gën a xam, mais da ngay gis xam nga mooy loolu daal. Billaahi wallaahi, man damay toog des fois mais sama xol day metti, parce que da ngay am lenn looy préparé wala nga am loo entraîné ñëw pour war ko kii, mën nga juum sax ñu rectifier la, nga ñëwaat. Xam nga boo defaatee ñu xam ne dañ la mën wala mooy loolu, loolu dootoo sàkkatu lay. Mais da ngay entraîné bay bëgg a dee, daj lu metti, action bu ndaw làmb ji jeex, mooy loolu. Billaahi.
Règlement yi lan lañ ci war a changer wala gisoo am na luñ ci war a changer?
Règlement yi moom wax dëgg yàlla gisuma dara luñ si war a mën a changer. Mooy làmb ji man lenn rek laa bëgg, gars yi nañuy bàyyi mbër yi bu ñu ñëwatee. Man Lamine gisoo ma léegi làmb ji combat Balla Gaye laay doog a ñëwaat stade, mais da ngay ñëw pour bëgg a dugg si làmb ji sax pour bàkku, parce que ñu lay téye. Te Lamine bàkku dafa bokk si ci kii tëkkante si làmb la bokk. Loolu gars yi dañ ko xool, da ngay ñëw ñu naan la taxawal nii wala doo mënoo dugg wala kii mbër. Boo demee ba mbër compétent nekk si benn niveau, boo ñëwee dañ la war a bàyyi. Di saluer nag Tapha Tine, parce que combat boobu dama ñëw taxaw si buntu bi 30 minutes, wallahi azim, mu ñëw rek fekk ma foofu ne ma kii kan la, Mama Yaa bu Tëngéej borom taq si rip. Xam nga combat bi Balla Gaye kii bi ñu bari woo nañ ma réseaux sociaux yi, ah TikTok ak ñëpp ñi ngi may woo ndax da nga dem écurie Tapha Tine, mais dewuma écurie Tapha Tine, mais dafa def affaire de noble. Tey Tëngéej la dëkk, ñun xam nañ fi mu dëkk. Mu ñëw fekk ma si porte bi ne ma yow du yoon ngay taxaw fii, Mama Yaa borom taq si rip, nañ dem. Noonu la ñu àndee moom aussi bi muy bàkku ma wàcc ak moom ànd ak moom bàkku, parce que teraanga googu mu ma defaral moo tax ma wàcc ànd ak moom bàkku, mais seexuñu dara, jàmm ak salaam. Te loolu noonu su ma ko jàppoon benn jàpp naa ko si fukk ngir loolu.
Meilleur lutteur de la saison boo ko doon joxe kan nga koy?
Meilleur man su ma ko doon joxe doomu daangu laa koy jox, te dañ naan da nga far rek, mais doomu daangu yow jëlal combat yi doomu daangu nga xool ak saison bii nii li mu fi defaat. Saison bat non, saison bi ñuy génn doomu daangu laa koy jox.
Kontaan naa ci yow, looy taw?
Xanaa di sant yàlla, di sant kër gi ñi ma fi fekk. Bëgguñu may tudd seeni tur parce que dañuy kii, non bëgguñu seen waaw seen rek boo nee seen moom bàyyiwoo dara. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, di sant waa Tëngéej Rio Forever, waa Rufisque di leen sant, di sant waa 100% bi.
Xam nga, di sant sama ASC, di sant ASC yi nekk nag Tëngéej, di leen ñaan jàmm parce que nawetaan fair play rek la. Xam nga, nañu kaf reetaan, bu jeexee jeex na. Xam nga, maytu violence parce que violence baaxul. Xam nga, maa ngi gën a dellu di wax ne ubbi naa samay buntu nag pour mbër yëpp, di ñaan jàmm, yàlla na fi yàgg. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di béggee ñëpp. Ku ma limul na nga xam ne xol bee ngi fi, damaa juum rek. Di béggee nag encore une fois Caaka Fay, nit ku baax, ku gëm boppam, jàmbaar. Caaka Fay moom damay dégg mu may gërëm sax, mais man maa ngi ko koy delloo di wax ne moom dafa baax, yàlla na ko suñu borom kàttanal, dooleel ko si barke borom Tuubaa jaare. Di la béggee nag yow encore une fois parce que kenn du Lutte TV,